Assalamu alaikum everyone. Ŋa ali bee kontoŋ, ali toolaa niŋ ali kontoŋo la, ali bee be daa wo daa doroŋ. M be a fo la ali ye komiŋ ko Juma Mubarak, Sahel Network TV leŋ. Ali la programme miŋ ye a loŋ komiŋ ko n ka a naati ali ye every day from Monday to Friday, alhamdulillahi rabbil alamin. Biriŋ Mansa Tallaa ye a ke, ŋa juma doo fanaŋ ɲiŋ witness, woto niŋ minnu be ɲiŋ platform o to, m be i kontoŋ na i toolaa aniŋ ŋa i kontoŋ diimaa, m be a fo la Sister Linguère Sama, somandaa be ɲaadii le? Pa Fresh in the building. I greet you, my brother. How are you? I be ɲaadii le, kori tana te i la? Somandaa ŋa video doo send le, ɲiŋ ka a yitandi jamaa moolu la komiŋ ko ɲiŋ be luntaŋ kummaa baa soto la ɲiŋ platform o to le, i ka a fo miŋ ye komiŋ ko ɲiŋ Pa Fresh, anduŋ a felenteŋo to bii show, a be ke la ɲiŋ show ɲontaŋo le ti because m be discussion o ke la ɲiŋ topic o la miŋ ye a loŋ komiŋ ko is what is actually trending in the Gambia, political la karoo la, social issues, ɲiŋ business o la karoo la, aniŋ fanaŋ niŋ n naata jaata kendeyaa fanaŋ bundaa la karoo la, ŋa information o miŋ soto, miŋ ye a loŋ komiŋ ko n lafita puru n niŋ ali ye ɲiŋ a share, aniŋ fanaŋ entertainment o la karoo la fanaŋ ŋa message o miŋ soto, n lafita puru ɲiŋ puru ka a share ɲiŋ atolu moolu ye, minnu ye a loŋ komiŋ ko atolu le ka n na programme o follow, woto m be a fo la ali ye komiŋ ko Juma Mubarak, moo moo be daa wo daa doroŋ, n kontonta, ɲiŋ ŋa i kontoŋ ne on behalf of Sahel Network TV. Assalamu alaikum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki àddina wërngal képp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Ndokkeel leen, ñaanal leen Yàlla, di ko sàkku ci yéen, di jiital nuyoo bi nag ci ñi ma bokkal plateau bi. Black Queen, nuyu naa la, jox la sa wàccuwaay. Kazalika, maa ngi nuyu ki nga xamante ne moom mooy suñu gan bu tedd gi, Pa Fresh, borom Yaama TikTok. Yow mi nga xamante ne yaay lëmbee réew mi, macha Allah. Yal na sa jàmm yàgg, ndax yaa ngi bëggal askan bi. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu ki nga xamante ne moom mooy Mister Bathily, di nuyu soxnaam, di nuyu bépp staff boo xamante ne yaa ngi Sahel Network. Dañuy doxantu nag ba State House, nuyu ki nga xamante ne moom mooy njiiti réew mi, His Excellency President Adama Barrow. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam yi, njaboot bi ak képp koo xamante ne yaa ngi liggéey ci sa ginnaawam. Waaye tamit ñu ngi doxantu du dem ba ci hôpital yi, di seet ñi fa tëdd, di leen ñaanal Yàlla fëgg seeni bopp, delloowaat leen ci seeni sago. Kazalika dañuy doxantu ba ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla génnee leen fa, waaye buñ def lii tax ñu delluwaat fa. Naka noonu dañuy dem ba ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy waay jiitu yi, ñuy ñaan Yàlla oyofal suuf ci seeni kaw, jéggal leen seeni bàkkaar, yóbbu leen àjjanay firdawsi. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Di doxantu ba Farata, di nuyu sama papa bopp, di ko nuyu, di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla ak bépp papa, bépp waajur bu fi nekk rek, di ñaan Yàlla yokk seeni fan, may leen gudd fan, may leen wér ak wér la, barke Alxuraan. Di leen wax ne ñëwaat nañ nag ak yéen tey ci àjjuma bi. Gis ngeen niñ def, def ay jongoma piir, tubaarkàlla, macha Allah. Di leen wax juma mubarak, di leen wax weeri koor yu jàmm ak salaam. Yàlla may ñu fekkee ko at yu baree baree bari, mu ànd ak wér ak tal ak doole poos. Incha Allahu rabbi. Ñu ñaan Yàlla teg loxoom ci njaboot bi ci barke Alxuraanul Karim. Duñ def lu may jël nuyoo bi teg ko ci loxo ki nga xamante ne mooy suñ gan gu tedd gi di Pa Fresh, di la wax dalal ak jàmm fii ci
Borom Yaama TikTok. Welcome.
Asalaamaaleykum, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu àdduna wërngal képp, fépp fu ñuy mën a seetaane, ñi nga xam ne ñoo nekk si diaspora bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Gambia, di bëggee ki nga xam ne mooy Pa Fresh, aka Yaama TikTok. Kontaan naa trop pour nekk fii, fii sama kër la. Ci famille bi laa bokk.
Dëgg la.
Kër gi, jabaram, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen ci kanam ak kanam.
Amiin yaa
Am na solo.
Amiin yaa.
Yéen a ngi rafet, jëkk ngeen kaar, macha Allah, wane ngeen ne àjjuma fonk ngeen ko, bëgg ngeen ko, àjjuma seen bos la. Li ngeen montoor bi bu may dem rek nga jox ma ko, bu ma toogee ba léegi sama xel ci montoor bi la ne, xaw ma ko li tax montoor bi waaye
Montor bi birthday present la woon.
Waaw.
From my one and only one.
Black Queen.
Papi yow moo ma ko jox, Papi yow.
Li ngay du sa rasta yi war nga ma ko, parce que man temps yi dama bëgg am dreadlock.
Da nga bëgg a rasta?
Waaw, Rasta bi set na kaar, macha
dafa bëgg a rasta.
Allah. Wax dëgg Yàlla.
Rasta yi bu ñu la rombee rek nga bëgg a mel.
Xet lay am, xet bari na.
Waaye moom rasta bi dama ko
Maa ko dee may sa bopp pour mu raxas boppam.
Loolu am na solo trop. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen ne ñu ngi nii fii Sahel Network TV tey lañ ne. Xam ngeen ne Pa Fresh fu mu ne dara du fa sedd, dara du yomb. Dañuy jëm la ci weeru koor. Waaw, ci weeru koor bi la ñuy dugg ànd ak yéen ci weeru koor, ma def nii rek. Te dama eewu nii rek.
Fari Bab ya.
Pa Fresh. N ko Pa Fresh, i naata ɲaamiŋ, a beteyaata baake le, woto m be a fo la ali ye ko ɲiŋ komiŋ ko Sahel Network TV leŋ doroŋ, moo moo di lafita pour a daa ke ɲiŋ programme o to, the number to call is +220 286 0150, that is the number. Woto m be miŋ ne ke la doroŋ, we will just have a short commercial break and then followed by our politic news. Stay connected. We'll be right back.